Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, wa ba'd. Mbokk yi, ginnaaw bu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu nuyu ñëpp di baalu ñëpp aax, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu jàmm, defal leen ko, daaxal ñu seytaane, daaxal leen ko. Buur bi subhanahu wa taala mën na ko, yàlla na ko def. Mbokk yi, ñu seen programme yi ñu tuddee Wa Subhi Ida Tanaffas, nekk si ay jëf yu néew yoo xamante ne buur bi subhanahu wa taala mu ngi solal ay tiyaaba yu bari, ay yool yu bari. Te ñu war a ñëw si ngëneel naan le, imma nga jox doomi aadama ndox mu naan, wala ab rab. Mbokk yi, diine islaam amul benn diine bu mel noonu. Doxalini islaam amul benn doxalin ju ko gën, amul benn doxalin bu mel ni moom. Nañ teg ay loi, nañ ko tuddee lu leen neex, waaye islaam del naa jiitu ci lépp ak fu ne, ndaxte buur bi subhanahu wa taala moo ko wàcce, ji nga xamante ne moo bind doomi aadama, xam ana lan moo yewen ci moom. Kon nag mbokk yi, fan yi dégg ngeen coow yi nga xamante ne ñaa ngi koy coow, ay yëngu yu am biir Amérique, rey nit ku ñuul, doxal ne ak moom doxalin ju ñaaw du salte, te ñoom ñooy woote ne aaxi doomi aadama. Jën aaxi doomi aadama la ñooy woote? Wax leen ma ko. Bëgguñ dara lu dul suñ jigéen ñi def ay taati neen simeeku, suñ góor yi ñàkk a jom, ñàkk a eem, kenn ci ñoom du nangoo liggéey. Ñu wër ci seen kaw wax ne ñoom ñoo yore àdduna bi, ñoom ñoo yore lu ne. Yépp ay caaxaan la. Diine islam mooy ñëw di yërëm ba yërëm li nga xamante ne mooy mala, waxatuma nag doomi aadama. Ab nit ku yées di dugg biir àjjana ngir yërëm mala. Nit ku yaakaar ne ku baax la dugg safara ngir bugal li nga xamante ne mooy mala. Foo koy fekk? Si diine islam kese nga koy fekk. Doo ko fekk si beneen diine. Doo ko fekk ñuy wote ay démocratie, doo ko fekk ñuy wote ay almani, doo ko fekk fenn. Kon mbokk yi, xam leen seen diine, ngeen jàpp si dëgër, ngoy si, bañ a ñàkk fayda. Nañ xool li nga xamante ne moom lañu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal si jile xadiis. Ki nga xamante ne mooy Abi Hurayra radiallahu anhu wax ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: بينما رجل يمشي بطريق اشتد عليه العطش، فوجد بئرا فنزل فيها فشرب، ثم خرج فإذا كلب يلهث يأكل الثرى من العطش. فقال الرجل: لقد بلغ هذا الكلب من العطش مثل الذي كان بلغ مني. فنزل البئر فملأ خفه ماء، ثم أمسكه بفيه حتى لقي فسقى الكلب، فشكر الله له فغفر له. قالوا: يا رسول الله، وإن لنا في هذه البهائم لأجرا. فقال: في كل كبد رطب أجر. Mbokk yi, Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu ne ab waay mu ngi nii doonoon kuy doxantu, jékki-jékki mar dab ko, mu dal di wàcc ab teen, dal di naan. Bu mu naanee génn, bu mu génnee daje ak lii di xaj. Mu gis xaj bi di mar li nga xamante ne mooy suuf su tooy ji. Waa ji dal di wax ne jile xaj de, mar bu ma jàppoon moo ko jàpp, kon nag xaaral ma wàcc. Mu wàcc, feesal li nga xamante ne mooy dalam ndox, ñëw jox xaj bi, xaj bi naan. Xooleen, daa ñëw jël xaj bi te gémmiñam, naan loo ko mu naan. Yàlla subhanahu wa taala dal di koy gërëm, jégal ko ay bàkkaaram. Saxaaba yi dal di waaru, jaaxle, ndaxte Yàlla jégal na ko ay bàkkaaram, gërëm ko. Am na si beneen riwaay bu mu ñëw, ñu ne waa ji ab wayu la woon, daw jëf-jëf ju baax, waaye lu mu defoon si ay jëf yu bon yëpp, Buur bi subhanahu wa taala jégal ko ko ba pare gërëm ko. Saxaaba yi dal di laaj Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam: wa inna lana fi hadihi albahaimi la ajran. Ñu ko ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dañuy am tiyaaba buñ rafetalee jëmale si yile mala? Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ne leen ne mboolem luy dund am xol, nga jox ko mu lekk wala mu naan, dinga sa am tiyaaba. Kon ana jullit ji nga xam ne dañ kaa sant pour mu rafetal jëmale si mala yi, ndax kooku dina dof dof lu bay rey doomi aadama? Bu dee xam na diineem, xam lan la ko islaam wax? Déedéet. Kon nag mbokk yi, bu ñu gaa yi ñëwee jógee Europe naan ne Européens yi dañ fonk doomi aadama, dañuy respecté doomi aadama, den doomi aadama dañ respecté, dañ nite. Léegi ñen ñoo nite wut, ñu ngi noonu di rey ay nit, ay rey yu bon, ay rey yu ñaaw, ñëpp jàkkaarloo ak ñoom, dara du ci deñ. Xoole nag islaam lu mu la wax: wa katabna alayhim fiha anna annafsa binnafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udna bil udni wa sinna bil sinni wal juruha qisaas. Mu ne man Yàlla subhanahu wa taala maa teg suma ay loi ne képp ku rey nit dañ la war a rey, képp ku boti nit dañu war a boti sa bot. Noonu it ku dof dof lu daga bakken nit ñu daga sa bakken, nopp nit ñu daga sa nopp. Islam loola digle, te loolu mooy njub. Yow léegi lu lay def? Tooñ sa mbokk wala tooñ sa doom, rey ko, ñu ne ah, amuloo droit pour rey ko, doo ko rey. Kon bàyyi leen ñi ñu def lu leen neex. Buñ paree dugal ko fal si kaso ba benn fan, ñaari fan, génne war ko muy dox. Boo ëttut mu fexe pour rey la yow wala mu reyaat keneen si sa njaboot, dara du si deñ. Kon nag loolu ban luwaa la? Ban luwaa la laa wax, ban luwaa la? Ñi nga xamante ne ñooy njiiti Afrique yi gën a ñàkk a fayda, lu leen indi ñu tàccu jël ko ngir alali àddina, ba ñëpp xam ne fuñ jaar dee. Ñu jiite jullit yi, doon ay njiiti dëkka, fuñ jaar dee, ñu suul leen, ñu isaab leen. Lépp lu ñu doon wër di koy signé, di koy saayin, buur bi subhaanahu wa taala fu mu jaar laaj leen ko, isaab leen ko. Def leen lu leen neex, wax leen lu leen neex, d'accord leen su lu leen neex. Loi yu tubaab bi indi ngeen ne d'accord nañ si, ne waaw, ngir xaalisi àddina dina jeex, lekk ngeen di lekk dina jeex, ngeen dee, saxi lekk leen, Yàlla subhaanahu wa taala isaab leen. Bu ngeen rafetalee, Yàlla subhaanahu wa taala dugal leen safara, bu ngeen rafetalee mu dugal leen arjana. Kon nag lu tax ngeen di jaay seeni diine? Lu tax ngeen di jaay seeni ngor ngir àddina? Mu ngi noonu.
Diine islam de mu ngi noonu. Bu ñuy ñëwee nar koo salte, nar koo ñaawal, lu tax mu ñaaw? Ñu si téyee jàpp si gom ko, ñu leen di reetaan, di leen di wax ne ñoom ñoo xamul dara wala dañ yeewuwut. Bés pencaa ñu reetaan leen, bés pencaa ñu xam ñan ñoo yeewu ak ñan ñoo yeewuwut. Kon boo koy fi la ñuy em ak yéen, di leen di soññi, di tàmbali sañ si suñ bopp, am leen fula si seen diine. Jigéen it teg leen musoo si seeni bopp yi, bàyyi taati neen yi ak boppi neen yi. Góor yi am leen fula si seeni julli, xam li nga xamante ne moo leen islaam sant, bàyyi leen riba bi, bàyyi leen caaxaan yi, bàyyi leen musique yu bon yii nii yépp. Buur bi subhaanahu wa taala dana leen ko laaj bés penc. Dañuy caaxaan rek nañ si ne amul kenn ko fay sax. Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ji nga xamante ne Yàlla subhaanahu wa taala moo ko bind, sopp ko, def ko xaritam, wax ko ne afa immitta fa humul xaalidun, moo fi bàyyi ko. Kon yow loo fay xaar? Yow loo fi des? Defalu la neex, waxalu la neex, xaritul ak ku la neex, demal fu la neex, fexe lu la neex, liggéeyal ku la naxari, dimbal ku la neex si caaxaan ak mboosoor. Billaay bés penc di ko fekk si sa armeel. Lépp loo def muy lu baax wala lu bon, dinañ ko fekk suñu armeel. Nañ def wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.